Ginnaaw mbënd mi nga xam ne moo sonal dëkk bu sell bi di Touba ci fan yi nga xam ne ginnaaw bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides génn lu toll ci 200 million ngir jàppalee ko ñi loru ci loolee, président bu groupe CCBM di Serigne Mboup ànd ak ay rakam mu njabootuk El Hadji Bara Mboup gi roy nañ ci jëfi Cheikh Mouhamadul Mountakha googu. Mu ñëwoon nag ci dëkk bu sell bi di Touba ngir indi fii ak jàppaleem jëmee ci ñooñu nga xam ne ñoo loru ci mbënd mi. Mu yëkkati lu toll ci 15 million, 10 millions yi mu jébbal ko sëriñ bi, 5 millions yi ci des mu def ko ceeb ak basang jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Touba ca kanam.
Dafa tàmbalee somme bu war a tolloo ci 15 millions. Dem nañ Sëriñ Mountakha jël 10 millions liquide jox ko, li ci des mu nekk ab ceeb ak ay basang yoo xam ne mën na toll ci 150 basang, ngir tàmbalee ko ci li nga xam ne moom mooy jàpp ci yëg-yëg bi askan wi dund ca mooy métit ak tumuranke, mu jàpp ko ci. Li nga xam ne moom mooy liggéey bi cam jëm ci wàllu mbënn mi, ñi mu dal seen kaw ñu leen jàppale. Ñu ñëwoon fi tey nag ci turu Serigne Mboup, mu Sëñ Mbàkke Madina Mboup ak ay rakam, ngir jàpp ci li nga xam ne moo yëg-yëgu ñëpp fi mu ne. Jullit ak moroom ma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne dañoo war a mel ne benn jëmm. Benn jëmm nag bu bopp mettee tànk dana yëg ne bopp a ngi mett, day tayal ci dox. Waxuma la bopp waaye bëñ sax bu mettee, donte benn pièce la ci bopp, tànk day tayal ci dox ngir solidarité ak moom. Loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon. Jamonoy mbégte ak jamonoy mettit, jullit daf ko war a solidarité ak mbokkum jullitam. Jamono yi nag Tuubaa Yàlla dogal ndox mu baree bari wàcc fi, ñu baree baree bari génn seeni kër, ñu baree bari dund ba ñu dencoon ngir war koo dundee yàqu, ñu baree bari seeni jumtukaay yàqu. Loolu képp ku di ab jullit war nga ci am ab yëg-yëg boo ci am. Moo tax Sëriñ Mbàkke Madina Mbuub am ci taxawaay moom it.
Lii président Serigne Mboup def ak ay rakam ab tàmbali la rek te xeeb na ko lool. Jëf ji nag laalewul dara ak taxawaay bi nga xam ne yàgg na kaa am ci mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekkee ci Touba ak yeneen ndimbal yi nga xam ne mu koy defal doomu aadama yi.
Ne it nag xeeb na ko lool, ca it ab tàmbali la, ca ab tàmbali la. Wax na it moom naka jekk noonu la doon dunde ak ñu toll ab diggante fu ñu toll, muy lii ak lu lii. Ci misaal ñun waa daara xam nañ ci dara, ñu bari ci way néew doole yi fii Touba xam nañ ci dara. Yàlla dogal la nekkul woon koo xam ne day nekk ba lii jot ba lii agsi mu doog a feeñal loxoom wala mu feeñal ay ndimbalam, waaye naka jekk mi ngi ci. Waaye fii ñu toll nii nag tàmbali waayam ci yëngu yi moom la doon feeñal si rek. Li ci des nag dana ko jëflante ci jëflante gi mu ko daan jëflante ak way néew doole yëpp, ci jàppale leen incha allahu taala. Mu yabaloon ñu kon ñu ñëw jébbale si lii ci Touba ca kanam. Sëriñ Habibu mi nga xam ne moom moo ko jiitee moom lañ jokkool, mu jox ndigal Sëriñ Mourtada Mbacke Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne moo jiite wàllu social ci ni Touba kanam organisé woo, nga xam ne ku ne lu nekk ak la mu yilif. Sëriñ Mourtada mi ko jiite moom moo ñu yabal fii ngir ñu indi fii li nga xam ne moom moo di ndimbal yooyu. Di ñaan borom bi tabaraka, li ci des moom ñaan Yàlla la. Borom bi tabaraka mi nga xam ne ndimbal ci loxoom la nekk, kàttan ci loxoom la nekk, kum dimbali nga dimbali ko, Yàlla taxawu ñëpp ba ñu dindi ci dañ ci fitna yi nga xam ne ci la ñu nekk.
Dëkk bi nga xam ne nag moom moo di Touba soxla na taxaw bu baax a baax ci jamono bi, moom moo tax Serigne El Hadji Ndiaye ñaaxaan na bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw ñu roy ci jëfi Serigne Mountakha gi.
Di ci soññi nag mbokk yëpp ci ne buntub jaamu Yàlla la, buntub yiw la bu rëy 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 boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woon na nit ki saa bu boo dindee njàqareem Yàlla dindi sa njàqare àdduna ak alaxira. Waxaat nit ki boo fajee aajoom Yàlla faj aajo àdduna ak alaxira. Kon buntub faj aajo ngi nii, buntub dindi njàqare ngi nii, lépp lu waay man bul ko xeeb. Di ñaan borom bi tabaaraka boole ñu nangul.
Ci fàttali lu toll ci 120 millimètre moo wàcc ci taw ci dëkk bu sell bi di Touba ci guddik 16 jàpp 17 ci septembre, ba lu toll ci 1238 kër daal di inondé.